Baax a baax ci waa côté Sa Thiès.
Waaw, loolu dañ siy sawar a tontu parce que Sa Thiès, boo déggee léegi coach bi mu génnee léegi, li mu expliqué yëpp leer na, parce que Sa Thiès dañ ko fekk si mëninam, ñu entraîné ko si mëninam. Xam nga léegi maa ngi koy wax càndoom, nee naa ko ñun yoruñu mbër boo xam ne da ngay ñëw fekk mu mën lii, nga ñëw di ko jéem entraîné naan ko lee. Sa Thiès ñëpp xam na ne rapidité moom mooy bëreem. Sa Thiès ak nu mu munti mel, nu mu adversaire am bu mu jàpp, nu mu la bëgg a manœuvrer, da la koy manœuvrer. Te Yàlla def na si combat bi ni xëy na nit ñi ñoo gis ne dafa oyof, mais Yàlla xam ne ñi nga xam ne dañoo doon seetaan ay contact am, xool Sa Thiès na muy bëree, xam la muy def, xam nañ ne carrément ne Sa Thiès Yàlla ko Yàlla lafal cat rek. Di waaw, di wax ne incha allahu rabbi, Père Diaw tamit maa ngi koy nuyu au passage, sunu papa la, sunu lépp la.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Diaw moom monument la biir Géejawaay. Diaw si ndaxu Géejawaay sax buy génn da koy gunge. Waaw, te xam ne ni amateur yëpp nañ ko xaar, te xam ne si kàttan Yàlla dina ñëw stade, takk ndigili, gérer tous bi, canaliser xale yi balaa yenn débordement yi di am, def na mu ko daan defee, gunge doomam, sëtam, raqam, ba Yàlla may ko ndam si kàttanu Yàlla.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Beneen bi mooy amateur yi de ba maa ngi jégal de yàgg naa.
Non, noonu la, noonu la.
Ayca ayca.
Beneen bi amateur yi tamit ñoo ngi laajaat ndax dimanche Balla Gaye 2 dina ñëw ak 200% Géejawaay bi yëpp, ndax pare nañ pour ñëw ci làmb ji taaral bis bi.
Mhm. Mhm.
Incha allahu rabbi, dimanche si kàttanu Yàlla, waxuma la 200 %, mais 300 % di ngay gis Géejawaay.
Ah macha
Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Loolu rek ça veut tout dire. Balla Gaye 2 ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Si làmb ja, xam nga Balla Gaye 2 lan la fa narta def?
allah.
Takk ngemb bu bëre si kàttanu Yàlla. Mais bu weesoo takk ngemb bu bëre, leneen lépp loo xam ne dina ko épauler raqam pour mu am ndam, si kàttanu Yàlla dina ko ñëw, dina ko def si incha allah.
Incha allah rabbi.
Mhm.
Te di wax fans yëpp nañ xaar te xam ne dimanche kàttanu Yàlla, ambiance bañ xamoon, bañ xamee woon Balla Gaye 2 bu Sa Thiès di bëre, boot saak ba daw bondeel bal ba wër stade bi yëngal ko, si kàttanu Yàlla na ko ñëpp xaar.
La ilaha illallah.
Waaw, incha allah,
Ah Alpha ko.
Ah waaw, mais loolu neex na de.
Mhm.
incha allahu rabbi, na ko ñëpp xaar.
Waaw, parce que tamit waa Géejawaay ñoo ngi bàyyi xel ni combat bi du neuf combat, cinq combat la.
Mhm. Mhm.
Parce que Sa Thiès moo ngi def ci xelam war naa mën a teel a ñëw, teel a jël place, teel a pare.
Waaw. Mhm.
Est-ce que waa Géejawaay tamit ñoo ngi pare loolu, ndax combat bi du neuf combat, cinq combat la?
Mhm.
Est-ce que yéen a ngi waaj loolu bu baax a baax?
Makan bu xefee, makan bu xefee tuuti, waa stade ba seen organisation ñoom bu ñu yéexee tuuti, bu ñu xefee Sa Thiès say taxaw si bunt bi sax di dagg ticket yi pour ñi njëkk a dugg si stade bi. Fajar si kàttanu Yàlla, Sénégal, Géejawaay gi yëpp dana ñëw duy stade bi comme nañ ko daan defee, taxaw supporter sunu mbër, yëngal ba mu yëngu si kaw, moom mu ñëw yëngal si suuf, incha allahu rab, jàpp Reug Reug daan ko ñu ñibbi si kàttanu Yàlla.
Ah jàmbaar trop. Ah
Alpha, yaakaar naa loolu leer na.
waaw, leer na nañu de, instant yi nii moom amatul dara lu ñuy laajte.
Kontaan nañ ci yow bu baax, di kontaan ci dugg bi.
Di wax ni plateau bi jekk na trop, macha allah.
Merci.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ni yii la ñuy soxla.
Mhm.
Làmb bu demee bay waaj a ñëw, am koo xam ne day jógee kër Sa Thiès ñëw toog
Mhm.
Incha allah.
yokk ay supporteru Sa Thiès confiance bu baax a baax.
Dëgg la,
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa Sa Thiès képp ku koy yokk confiance mu la confiance.
dëgg la,
Dëgg la.
Ndax lu mel ni signature ñëpp di ko xaar.
Mhm.
Jabaram di def anniversaire mu ñëw ne ko damay defaral surprise.
dëgg la,
Dëgg la.
Kon yaakaar naa Sa Thiès moo ëpp ñëpp confiance.
Dëgg la.
Waa di wax ni comme Sa Thiès mu ngi doon entraîné démb, Toldo moo ngi koy waxaat.
Mhm. Mhm.
Di wax Sa Thiès lim duy tamit ci tànk bëri na trop.
Mhm.
Ci yéegu dina ci dina yeeg.
Mhm. Mhm.
Te tamit loolu coach yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax.
dëgg la,
Mhm.
Sa Reug Reug bu Sa Thiès xoolee mu ne saraax tànkam.
Mhm.
Ndax Sa Thiès ñoo ngi koy xaar ci côté boobu. Reug Reug, Sa Thiès kenn musul laal tànkam, kenn musul laal jàmbam.
Mhm. Mhm.
Waaw, ñoo ngi xaar foofu Reug Reug tamit, ndax dinañ ñëw wan ñu Sa Thiès tànk yi boo ko laalee day bëre wala ngemb li boo ko laalee day bëre. Waaye nag loo ci mënta dégg daal mooy jàmbaar ji daal joxe na ay confiance yu am solo.
Dëgg la.
dëgg la.
Dëgg la.
Pour ma yokkalaat la loolu sax si côté tànku Sa Thiès yi.
Waaw, ndax yaakaar naa.
Sa Thiès am na ay vidéo yoo xam ne xam naa ne après boo seetaanee Zahra Vision di nga ko gis.
Zarak Vision. Mhm.
Zarak Vision di ngeen gis ay vidéo yu doy waar, entraînement yoo xam ne kenn amu ko.
Mhm. Dëgg la.
Boo leen duggee si site Zahra Vision, yéen ñëpp si kàttan Yàlla di ngeen ko gis, te di nga gën a am confiance ci sa mbër.
Mhm. Mhm.
Te di la confier benn affaire.
Incha allah.
Sa Thiès waxuma la sax tànk de, waaye Reug Reug weewu Sa Thiès sax bu ko jàppee sax Sa Thiès dina ko daan ci kàttan Yàlla.
Ndax làmb jii nii ñu jëm nii, Sa Thiès ak gën a pare Reug Reug fuuf. Ndax Reug Reug mbër la de, mbër la, mais moom moo ko waxal boppam, dafa ne man mbër laa te Sa Thiès mbër la ak bërekat. Xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Reug Reug moom dafa toog nee na man du ma bërekat, mbër laa. Mais Sa Thiès dafa boole mbër ak bërekat. Kon ñoom ñaar
Mais man lenn rek moo ma jaaxal, lenn kese.
Ñëwal.
Moo ma jaaxal.